Wasalaatu bu dul jeex, wasalaatu bu dul yàq, boole ko soxna yaa mboolem njaboot la mu am.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla mi dogal jotaay bi am. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu jotaay yi, Yàlla na ko boole ci jotaay yi mu nangu te gërëm. Ñu ngi nuyu ku fi toog, di jiital ci nuyoo bi sama sang bi sëriñ bi, lay ñaanal Yàlla Yàlla bàyyi te dolli ci dëgëral te sàmmal. Nuyu Serigne Mansour, Serigne Jibi, Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Serigne Ali, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Muy kàddu yu gàtt yoo xam ni kàddu sant la ak ngërëm yu jóge ci Ansaar. Kàddu yu gàtt la yu jóge ci Ansaar ngir sant ak ngërëm. Sëriñ bi, waa Ansaar nee na ñu ngi dellu di leen gërëm, yéen ñi nga xam ni bis bi ñu ak yéen a ko bokk. Xale yi nee nañ bi nu déplacé woon ñëw ci yow ba léegi, teral nga leen, dalal nga leen, wan leen ni leen bis bi ak ñoom a ko bokk. Kon ñu ngi ñaan ci barke Baay Lay mu baax mi, Yàlla na Yàlla nangu lépp, defal ñu ci xéewal ci barke Baay Lay mu baax mi. Ñu dalal Sëriñ Ousseynou. Sëriñ Idrissa, ñu ngi lay dalal jotaay bi te di ñaan Yàlla na Yàlla nangul nu kàddu yi di yëkkati, kàddu ndigal bu bawoo ci Sëriñ Cheikh bu nu daanele sunu kàddu jox ko mu mottalee nu lépp loo xam ni bàyyi nañu ko, ndax dana ko jiitu gërëm. Waa Ansaar nee na ñu ngi gërëm mboolem maire wu nekk ci koñ bi, taxaw nañu bis bi, jël seen alal ak seen lépp def ko ci bis bi. Waa Ansaar nee na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di ñaan Yàlla bu jot Yàlla Yàlla di def xéewal ba ngeen di man di ci jàpp. Waa Ansaar nee na ñu ngi gërëm di jaayu Sëriñ Matar yëpp nekk ci kër gi, ñoom ñëpp jàpp nañu ci bis bi, ñu jël lépp teg ko ci loxo Papa Assane mu séddale ma ko njaboot gi yëpp. Waa Ansaar ni ñu ngi sant di gërëm ëttu ay ñàkkoor bi, ndax Matar Yàlla dafa dogal mu jublu woon ëtt boobu, waaye boobu ba léegi kóllëre kooku ñoom nag taw na ko ñuy suba di ngoon di guddi di bëccëg ñu ngi ci ngir matal kóllëre googu nga xam ne seqoon nañu ko ak Serigne Matar. Serigne Cheikh, Ansaar yëpp ñu ngi ànd di la gërëm di la sant. Ansaar nee na jooyinu Serigne Matar ndax sa taxawaay bu rafet. Kon Cheikh, Ansaar ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla doole la taxaw ci barke Baay Lay bu baax. Waa Ansaar yëpp nag ñu ngi ànd di gërëm di dëkk njabootu Seydina Limaamu Mahdi yëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu jiital ci soxna Asu Njaay Jéen ba ñuy sos fii ci nekk Matar fii, moo jëkk a jël tournée def ko ci. Kon Asu Njaay, Ansaar yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm. Boobu ba léegi bàyyi woo, lépp lu ci war yaa ko ci def. Yàlla na Yàlla dolli xewal yëpp. Serigne Cheikh, kàddu gaa ngi noonu, ñu delloowaat la ko. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, waaye Ansaar yëpp ñu ngi ànd di gërëm xalifa, taxawaayam rafet na. Fépp foo xam ni uute ko ko rek wala ma uute ko, taxaw na ko taxawaay bu rafet. Kon xalifa, Ansaar yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm. Mamba yi ñu ngi lay sant di la gërëm. Ablaye ak waa Ansaar yëpp, président Ousmane ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon Serigne Cheikh, kàddu gaa ngi noonu, kàddu sant la woon ak gërëm ci képp koo xamante ne rek jàpp nga ci bis bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk déwén. Képp ku fi ñëwaale ak feebar, Yàlla sunu borom defal la ci wér ci barke Baay Lay bu baax bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla nga xam ne moo ñu mayoon fekk daaw, mu omat ñu ba ñu fekkee rek, ñu koy sant bu baax. Di julli ci sang bu tedd bu Seydina Imaamul Mahdi.
Ñaan sunu xalifa Baay Abdullah, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Dafa am lu may faral di wax, mooy la yonent Yàlla Isaa waxoon ñëpp ñu gisee la mu njëkk wax démb ci bani Israël mooy inni Abdullah. Yàlla dogal maam Seydi ci ay njabootam, Sëñ Ablaye toog ci xilaafa bi, Yàlla fi yàgg te beneen bi mooy la Yàlla wax ci Alquran: inna masala Isaa inda Allaahi ka masali Aadama, xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. Yàlla dafa wax ne ni ma bindee Aadama, noonu laa bindee yonent Yàlla Isaa. Kon dafa mel ne Aadama dafay ñëwaat ci sunu bàjjen Aadama fii. Yàlla fi yàgg te boo xoolee ñaari aay dafay dellu lépp ci yonent Yàlla Isaa. Kon Yàlla na sunu Boroom yàggal leen, di ñaan itam ay rakam, Yàlla dëgëral leen, suturaal leen, njaboot Seydina Limaamu yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag ñu ngi ziar bu baax ci seen di ko ñaan Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ci def Ibou Seye moom ma njëkk a jox micro ci Cambérène, moom moo ma njëkk a jox micro ne ma waxal fii ci ëttu fële. Te keroog ba mu ko defee, dama ko ne sang bi ni ko ata lay laa. Kon bu Yàlla dogalee ma taxaw fii wax sa kanam, foog ma gërëm la. Loolu ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla jàpp. Waaye tamit ñu ñaanal Pape Idriss, ñu koy ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla, bés bu nekk mu ngi nemmeeku di encouragé. Gisee di ko naqare ci daayira bi, mu wóolu ñetti biir. Te la may faral di wax mooy moom mii wala yow sa wàllu bopp wala say rak, kenn ci ñoom mënoon na organiser lii, te amaana boobaa dina wér ci lépp. Waaye ngeen jël ko teg ci suñu loxo, kon ñuy def lu sant la di leen gërëm. Waaye tam di gërëm sama rak sëñ Mansour, di sama xarit, sama xarit, maa ngi koy gërëm bu baax, ndax dafa am lu ma defal. Sëriñ bi ngay gërëm seen kanam, dafa am picc bu ma lijjanti ba di ma sox, mu jël picc bi yóbbu ko ba mbaa ci ñawal ko, dem mu waax ñëw ba kër ci kaw andi ko, te pourtant loolu nag ko defee. Waaye lépp day wan na rek ñun ñëpp benn la. Doonte li ñu gisee bariwul, waaye suñu xol kon dama koy wax ngir nit ñi bàyyi xel ne amul bëy dara mënu ko ci kër, amul kenn ku xëccee ci kër jërëjëf. Kon tamit maa ngi ziar, di ziar itam ci bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy encouragé ci liggéey bu rafet ba nga xamante ni def na ko ca Fatick. Wax dëgg Yàlla, keroog ba ma ko seetaan, sama xol dafa set, ba dafa mel ne saa yu ko laal. Billahi wallahi laa. Waaw, kon nit wax sa mbaax, morom du wàññi sa mbaax dara. Te dafa am lu jafe ci jamono ji, mooy nangu nit da nga war a nangu, ndax nit boo gisee muy def dara, da koy encouragé, ñaanal ko Yàlla. Kon ñu lay encouragé bu baax, ñaan ñu tax ñoom na bu baax ak libaas rek ak aaju dafa def leen ziar bu baax. Waaye di gërëm, wax dëgg Yàlla, tam di jégalu suñu nijaay yi toog, suñu nijaay ak suñu nijaay yi yëpp, moom ak ñëpp daanaka ñu leen di jégalu bu baax. Dëgg Yàlla, dañoo waroon def chaque semaine bi ñoom ci waxtaan ak yéen ci mbirum daayira, waaye itee jamono rek. Waaye ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suñu Borom jàppale leen, Yàlla doo leen Bàyyi xel njaboot delluwaat di gërëm itam ak yaay dëgg Yàlla mu ngi taxaw def ba teg di ñaan Yàlla képp ci teew Yàlla na suñu borom fekk sa aay. Ci ma koy tëjee rek, dafa am lu sang bi bëggoon ma defal ko, muy ñu waxtaan tuuti ci wàllu jamono, ndax jamono ji toll nii seetlu nañ ni crise bi daf fi bari, te crise bi li ko andi du lenn lu dul valeur yi ñoo yàq, jikko yi ñoo yàq, jikko yi ñoo yàq. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne zahara al-fasaad fil barri wal bahri bimaa kasabat aydii naas liyuziiqahum ba'da allaziina aamanu. Yàlla nee na yàq feeñ na ci suuf, ci kaw suuf ak ci géej gi, waaye nag yàq boobu ci loxo doomu aadama la jóge. Yàlla ne comme que da ngeen di yàq, dama leen koy def ngeen ne war a nekk ci kaw suuf di defar. Yàlla ne bu ngeen yàqee liyuziiqahum ba'da allaziina aamanu, dinaa topp seen dundi, dinaa yàq seen jikko ba ni ngeen waree dundee dundee tey seen ko dundee. Kon crise bu am yàq jikko la, te jikko la arab ba wax fa inna al-umama axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaqu zahab. Askan yi doomu aadama yi seen jikko moo leen fa bàyyi, bu seen jikko yàqoo rek dara des, dara desatu ko. Te crise des valeurs laal na fu nekk, nee nañ fay na hôpital wala ndax moom it dem na ba ci ñay àtte ak ñam yi àtte, ñay àtte ak ñam yi àtte. Ndax boo xoolee am na ay innocent yu nekk prison, te boo ko teg ñu ci tëdd ay at leen àtte leen, ñi ay doomu aadama ñu war a dox leen di def muy benn. Ñaar, day nag rais wal mar'uuf, diggante ña nga xamante ni ñoo war a jiite ak ñi ñuy jiite boobu di koy yàqu. Beneen wal muallim wa tullaabi, ña nga xamante ne bii ñoom la Yàlla jox xam-xam ñu war a jàngale. Ñu ngi ci yeneen raison yi, borom xam-xam yu bëri au lieu ñu jël xale yi jàngal leen xam-xam, dañuy mujjee fàtte leen utiliser, da leen fàtte leen utiliser. Te loolu la ko waral mooy jikko yi yàqu. Te boo xoolee ci actualité def na tuut, xoolal borom xam-xam ñu tuddee borom xam-xam, ah ñu si bëri tey tëj na leen ci kaso, te ay borom xam-xam lañ, waaye seen jikko yi ñaaw moo tax ñu jël alal jaamu tëj leen ci. Am na ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañu, ñuy toog ci émission yi ngay kontaan ci ñoom, nga xëy benn bés nga dégg ñu ne seen ndax la ñu ne dañoo bokk ci ñaari ko xool jikko yi yàq. Kon nekk xam-xam kese doyul, da ngay am xam-xam waaye tam dañ ci ak boole jikko ci rafet, ndax yéen salaatu Yàlla tàggewu ko xam-xam, Yàlla tàggewu ko mën a muñ, Yàlla tàggewu ko mën a jaamu Yàlla, Yàlla tàggewu ko mbaax. Lenn la ko Yàlla tàgge mooy wa innaka la'alaa xuluqin aziim. Yàlla dafa ne sa jikko dafa rafet, jikko la ko tàgge. Kon la am solo mooy defar seen jikko. Te boo xoolee jëm ci histoire sëñ Mansour ba Yàlla yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono boobu ca Makka amuñu woon diine bu war a organiser seen dund, amuñu ko woon, amuñu woon diine boobu, waaye amoon nañ ay jikko yi nga xamante ne moom lañ def organiser seen wàllu dund, te boobu amuñu woon diine, diine amu ko woon.
Mel ne dëgg waa Màkk dañu dëgg woon, waa Màkk dañu dëgg woon. La koy firndeel, la koy firndeel ci seen dëgg ñoom waa Màkka mooy ay xërëm lañ doon jaam, te dañoo gëmoon ni xërëm bi dina faj seen soxla. Kon lu waaye def def ci dëggu doonte safaan la sax, waaye dëggu ci rek, ndax nit warul yor ñaari yoon. Beneen bi, amoon nañ kóolute ak amaana waa Màkka jamono boobu. Ñetteel bi, wal wafaa bi bëggul, dañoo amoon kóllëre, ñoo amoon kóllëre doonte amuñu woon diine. Kon loolu lañ ci jàngat mooy xool amuñu woon diine te amoon nañ kóllëre, dëggu woon nañ. Waaye ñun ñu Yàlla def suñu diine nag, ñun nan la ñu war a def? Nan la ñu war a def? Sëñ Matar, ku ci nekk am na lu mu séq woon ak yow, ku ci nekk am na lu mu séq woon ak yow, am na lu mu la defal, donte salaamaaleykum maaleykum salaam. Kon loolu nag wax dëgg Yàlla bu gisam ñëwee, ñu war ci taxaw nag. Wallaay laa ci, parce que lañ koy defal fii, ku ci nekk dina la ko defal, ku ci nekk dina la ko defal. Te màkk boobu jikko yooyu ñu amoon, bu fekkee ne yow amoo ko woon, ibu da la daan xeeb, da la daan tuuma. Moo tax Abu Sufyaan boo mu toogee ci jotaay bëgg a yàq der yoon, dafa dem ba ci biir mu daal di reculer, ndax xam na li mu nar a yàq der waa Màkka yëpp tege nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melu ko, mu reculé waat. Kon ñoom ñu doon bàyyi xel ci jikko yi rafet yooyu. Beneen bi mooy la leen di wax ne mooy sëriñ si ma makaarim axlaaq, Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jikko yi. Kon day wane ne la muy mottali am na lu mu fekk, ndax kuy mottali am na loo mu fekk. Mottali jikko yi mooy mu fexe ba jël jikko yi nga xamante ne dafa wàññeekoon, mu boole ak diine ñu mën a ànd. Muy benn. Ñaareel, jiite boppam moom yonent bi dafa jël jikko yi organisé ko ba daraja bi nga xamante ni moom la julli am wala koor am ko wala asaka am ko, mu yóbbu ko ci maxaama boobu. Kon da lay won ne du julli rek mooy yóbbu ci Yàlla, du woor, du natt asaka, waaye nit am na lu muy jikkoo mel ko dina àgg ci borom. Kon ba ma koy téye ndax ci ñëpp xaj mooy fa imaamu diin, fondement diine tawxiid la, wa iqaamatu sha'aa'ir ta'budiyya, maanaam tawxiid ginnaaw tawxiid julli, woor, naka asak. Ñetteel ba mooy jikko bu rafet. Kon day wane ne jikko boo xamulee, jikko bu rafet boo xamulee, te jaamu Yàlla du mën a wér, sa tawxiid du mën a wér. Kon suñu tawxiid balaa muy mën a wér, foog suñu jikko yi rafet. Waxtu bi dafa gàtt, dafa guddi, moo tax lépp dañ koy tënk. Di ñaanal Yàlla Idrissa, Yàlla suñu borom defal la guddee, defal la fattu. Wax dëgg Yàlla seen digal mënuma laa gàtt, waaye yéen fu ngeen nekk rek ñun mu nekk duñ fa dara, duñ fa dara. Ñu ngi ñaan Yàlla topp seen ginnaaw, di taataan seen xam-xam, xool ci yéen. Kon loolu laa amoon lu may wax di ziar sama xarit Maam Libaas su ma am bi koy ñaanal Yàlla, Yàlla su moom taxawu jàppale ko. Dëgg Yàlla muy sama xarit bu baax, kontaan bi ngay ziar ak nga àndal yëpp. Kon loolu laa amoon mooy sànni ci ay kàddu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
العالمين كلهم لولا هذا الكون ما كان بدا.
يقول
Abdoulaye
يقول
Abdoulaye
يقول نفسي.